أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo jullit ak mbokkum jullitam, mu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaare yi Serigne Cheikh mi nga xamee ni mooy jiite jotaay bi ak mbooleem ay rakkam ñi fi nekk. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen ñaanal bu baax a baax. Di ñaanal sun maam jooju nga xamee ni ñun ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel sax xañ na ci ñaan, waaye ñu ngi koy ñaanal suñ borom dolli ko ay ngërëm ak i leer. Te njaboot gi nga xamee ni ñoom la fi desandi tamit suñ borom bàyyi leen fi ba naal yi nga xamee ni moom lañ bëgg ñu mottali ko. Ñoo ngi sant ñëpp, ni ko Sëriñ Xaadim waxee, kàddu gi xam naa da dul lu mën a ñàkk, muy kàddu yu soññee yoo xamee ni dadi ni mbooloo fu ñu bokk daje munta ñàkk kàddu diine yëkkatiku ca, donte dara génnu ca diine, ngir soññee ca. Ñu amoon yéene nag soññante ci lu gàtt ci li ñuy tuddee jikko yu rafet, muy makaarimul axlaaq. Daaw biñ fi teewee doon nañ waxtaane ci bennoo. Bennoo googu nag dafa bokk ci li koy gën a saxal di ko jëmmal, mooy ñun ñëpp ñu jéem a góorgóorlu tënk suñu bopp ci jikko yu tedd yu baax yooyu. Danañ ko tënk tënk bu gaaw, li ci des bu Sëñ Cheikh ñëwee lu aju ci wàllu li Sëñ Xaadim wax moom moo koy gën a mën a leeral. Jikko de moom la Yàlla taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu buñ ko waxee, ku teddoon la ci ay ab famille muy Xuraysh gi mu bokk. Mboolem giiri arab yi bokk na ci giir gi gën a tedd, ndax Yàlla da koo tànn. Di ko sëriñ bi waxee, xad istafal Mustafa min Mustafa wa Safa, Yàlla da koo tànn ci ay tànneef. Waaye tànn boobu mu koy tànn ci famille ba, tànn ko ci famille ba nga xamee ni moom la bokkoon ci arab, tëggu ko ca. Waxu ko ni ko yow dangaa bokk ci Xuraysh yi wala sa maam mooy diw sàngam, déedéet, da koo tagg ci ay jikko. Muy aaya bu siiw boobu nga xamee ni daanaka ñun ñëpp xam nañ ko, muy wa innaka la ala xuluqin azim, wa innaka la ala xuluqin azim. Sëriñ bi tënk ci xasida boo xamee ni xaraf bu nekk defal na ko buntu xasida, muy muqaddamatul amdaax. Ci lay waxee ci bayit yooyu nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de li ko Yàlla defaloon ci jikko yu tedd, al Mustafa mooy ku ñu tànn ki, moom la jëfandikoo. Nee na li ko Yàlla defal ci ay jikko yu tedd, ñépp lottu nan, boroom xam-xam yeeg gaa yu baax yeeg ñépp lottu nan ci melal ko ay jikkoom kawe gum kawe. Wana kullu di ilmin wa sa'yin wa rutbatin an il Mustafa fi xulqihi xaaidil ulwi. Loolu day wane rek kon ca jikkoom ya ca lan ko doon taggee. Jikko yu tedd yooyu nga xamee ni moom la, loolu day am, day fàttali rek am solo boo xamee ni jikko am na ko solo. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla def na muy koo xamee ni bindam da caa matoon, waaye ni mu matee woon ci ab bind noonu la matee woon tamit ci jikko, muy xalq ak xuluq. Sëriñ bi wax ko ci Jazbul Qulub ni wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu qattu lam yura wala yura fi siyami. Mooy ki gën a mat ay jikko, mooy ki gën a mat ab bind, ku mel ni moom ci ay jikko ak bind deesu ko gisaat.
Kon jikko lu am solo la, nan ko bàyyi xel bu baax a baax. Sëriñ Tuubaa ci boppam, boo demee ci xasiida Matlabu Shifa, bokk na ca ñaan yu am solo yi nga xam ne ni doon na ko ñaan, mooy Yàlla, Yàlla na ñu defal jikko yu tedd yu baax, ñuy soppante ak bëggante te moytandiku ŋaayoo. Wahab lana makaarimal axlaaqi maa taxaabubi bila shiqaaq. Jikko yu tedd yooyu sëriñ bi yitte woon na ko lool. Bu ñu demee ci ndëm ju indi na ci lu bare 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 bare. Bokk na ci solos jikko yu tedd, jëmmi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moom dañ koo yónni ngir mu mottali jikko yu tedd yi. Innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Yàlla daf maa yónni ngir ma mottali jikko yu tedd yi. Fekkoon na fi ay jikko, waaye ngir mottali ko ba nit ki mën a am jikko yu tedd yu mat sëkk, daa bokk ci li tax Yàlla yónni ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit ñi ki ci gën a mat ak ngëm Yàlla mooy ki ci gën a rafet jikko. Maanaam jikko day delluwaat ci ngëmu nit ki. Akmalul muminina imaana ahsanuhum axlaaqa. Nee na ëllëg yawmal qiyaam amul dara lu gën a mën a diisal ay balaas ci jikko ju rafet. Ma min shay'in athqalu fil mizaani min shay'in fil mizaani min xusnul xuluq. Amul dara loo xamee ni lu gën a julli baax na, woor baax na, yooyu yëpp lu ñuy peesal lu baax, waaye nee na la ci gën a diis jikkoy rafet amul. Nee na jullit bi nga xamee ni dafa amee jikko yu rafet, rafetal ay jikko ba mën a jaxasoo ñëpp, nee na kooku day am darajay kuy taxaw guddi, day am darajay kuy woor bëccëg yi. Innal mu'mina la yudriku bi xusni xuluqihi darajata saa'imil qaa'im. Ki nga xamee ne dafa gëm Yàlla ba noppi amee jikko yu tedd, kooku Yàlla da koy bindal mu nekk bokk ci ñi nga xamee ni day mel ni kuy taxaw guddi yi di naafila, di wor bëccëg yi. Kon am na solo lool. Wax na ni ëllëg yawmal qiyaama ña koy gën a jege ci palaas, ñi koy gën a jege, wa aqrabikum bi majlisan la wax. Ñi koy gën a mooy keroog bu Yàlla dekkilee jaam ñi ba nit ñi tiit lool, mboolem yonente yi ku ñu dem ca moom, keroog mu daal ni tëluma leen, moom mooy jug daal di ñaan Yàlla. Moom lay sëriñ bi di junñu di wax naan yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna. Bu ëllëgee Ahmad moomu mooy jug ñaan Yàlla yërëm jaam ñi. Bu ëllëgee nag bu ñu tollee ci jotaay boobu ban indil ko li waaxul xamdi, muy drapeau boobu, parasol boobu nga xamee ni moom la yor ëllëg, ban indil ko ko, nee na ña ko fay gën a jege ca jataay booba, nee na mooy ñi seen jikko rafetoon. Wa aqrabikum bi majlisan yawmal qiyaama. Moo tax jikko lu mat a góorgóorlu la, lu mat a fonk la. Sëriñ Tuuba ci nëx ju xam naa dañuy tënk rek, soññee na ci lu baree baree bari, soññee na ci nit ki di rafetal ay jikkoom. Wa xassinil xuluxa bi taraxubi wa bi tawaddudi ilayhim tuxbabi. Jikko yooyu nag dañ ciy tënk yu gàtt rek ngir mën a tënk waxtaan wi. Bokk na ci jikko yu baax yooyu ni ko Alquran tënkee. Yàlla dafa wax ci suuratul Aaraaf ca gujj ga, wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko xudil afwa waamur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Benn boroom xam-xam bu mag di Ibnul Qayyim day wax ni suñu boroom Yàlla dafa tënk jikko yi rafet yépp ci laaya ju gàtt jooju. Mooy da nga jël ci nit ki la jàppandi ci moom. Al afu mooy ma sahala wa tayassara, li jàppandi ci nit ki. Nit booy jëflanteeg moom da ngay xool ca moom la nga mën a am, waaye bul yóotu la nga munta am. Moom la ñuy wax naan ab ànd bokk na ci li koy yàq mooy gàntal lus man ak tege lu mënul. Loolu Alxuraan moo ko njëkk jàngale. Xudil afwa, jëlal ci nit ki booy jëflanteeg nit, bul xeeb ci moom dara lu baax. Loolu xam nga ni jikkoy sang la. Lu la nit defal ci lu baax rek, yow jàppal ni sax dafa ëpp, waaye bul yóotu leneen. Bokk na ci lii yàq diggante yi bare bare mooy nit defal la lu baax, lu baax loolu gisoo ko, waaye yaa ngi gis la gën a kawe. Déedéet. Mu tegal ko ca ni ko del digle njekk, del digle lu baax. Dafa bokk ci jikko yi rafet, nit dañuy digalante lu baax.
Di laabirante. Daan ni ko ñi nga xamee ni dañoo réer, ñi nga xamee ni dañoo dese, ñi nga xamee ni dañoo am kumpa ci yow, nee na na nga leen dëddu, bu leen topp ca lan lay woo, wa a'rid anil jahilin. Jikko yooyu bokk na ca mooy jéggal ku la tooñ. Loolu nañ ci gën a góorgóorlu baax a baax. Képp koo xamee ni tooñ na la, nga jéggal ko te Yàlla tax. Bokk na ci jikkoy sang yi nga xamee ni day gën a jëmmal ab ànd. Xam ne kii jéggale ak tooñ, kooku moom dana daw ak tooñ. Te Alquran dafa tagg lool ñi nga xamee ni xam nga fayu dagan na, ñu def la lu tolloog lan la def nga fayu ca loola, waaye nag ku jéggale, jéggale ga moo ëpp tiyaaba. Wa jazaau sayyi'atin sayyi'atun misluha fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah innahu la yuhibbu zalimin. Donte fayu dagan na kem lan la tooñ, waaye fayu te yab ca lan la tooñ dafa jafe. Moo tax la gën a mucc ayib te gën a am tiyaaba mooy jéggale te Yàlla tax. Kon jéggale googu nan ko bàyyi xel bu baax a baax. Yàlla tagg na ci Alquran ñi nga xamee ne suñu meree dañuy guux seen mer, dañ koy wann, te bu leen nit ñi tooñee dañ leen di jéggal. Wal kaazimiina al ghaysa wal aafiina ani naasi wallahu yuhibbul muhsinin, te suuratu Ali Imran. Tagg na lool ñi nga xamee ni dañuy jéggale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ngeen ni Makka lu nekk dañ na ko fa, am fa 53 at, ñu xatal ko, génn ko. Huwa alladi haajara lil madina bi amri rabbihi fasaana diina. Mu dem Madinatu Munawwara am doole lool, waaye bi mu dellusiwaatee Makkatal Mukarrama ànd ak lu ëpp 10,000 ci ay saxaaba, ñu dégg ndigalam lool. Ñii mu jàkkaar lool tey, ñoom de rayoon nañ ay saxaabaam, ñenn ñi daanañ leen dóor, waaye keroog daf leen a wax ni leen: lu ngeen njort ci man, maa tazunnuuna bii? Ñu ni ko: ah, yow de ku tedd nga, te fu tedd ku tedd moo la jur. Mu ni leen: dem leen, bis ni ke tey jéggal naa leen, idhabu fa antumu tulaqa. Moom lay sëriñ bi di wax naan, maanaa moom lay sëriñ bi di wax ci di tagg ay jikkoom ci almimiya ak ci jëmmi Muqaddamatul Amdaax googu, wala ni ku lewet la woon, ku jéggaloon ay noonam la. Sëriñ bu mag bi ñu gën a jege moom it gis nga ko ci mën a jéggaleem ci jikko yu tedd. Roy na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Moom tamit gis nga tubaab bi tooñ nañ ko, génn ko ak njabootam, muy ay tuut tànkam ci zahir, teqali ko ay taalibeem ak i këram, ba mu waxal boppam ni xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi alladi anhu lmadihu xasiiru. Samay kër wér na lool, samay njaboot teqali ko nañoo man, te du dara, amul genn tooñ bu ma def lu dul tagg gi may tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu tooñ bu rëy rëy la. Ñu jëlee ko fi juróom-ñaari at ak yu teg ay weer, lu ne ñu def ko ko. Heure bu mu xëyee ñu ngi koy naqaral di def loo xamee ne luy jël bakkanam la, waaye keroog ba mu ñëwee dafa ñaan Yàlla ni: Yàlla, na nga baal ñii. Moom ci jëmmi boppam mu ni jéggal naa ñépp te Yàlla tax. Ci midaad yi wa aqlaam yi wala waqaan yi wax na ne afawtu an il aadaai turran li wajhi man nafaahum li gayri sarmadan lastu adfa'u. Ci Muqaddamatul Amdaax la wax loolu. Bu dee ca midaad yi daa wax ni salimtu min al aadaai turran ma altija li rabbi wa baabullahi lam yakun murtaja. Jëmmi Muqaddamatul Amdaax ci la waxee ni jéggal naa ñépp te Yàlla tax. Tudd leen sax, moom dafa wax ni jéggal naa samay noon te Yàlla tax. Fee mu ni mucc naa ci ñoom, kon jéggal naa leen. Moo tax mus naa wax sëñ ma bàññi ni dee leen góorgóorlu ci muñ tey jéggale, ndax man de damaa mus ñu tooñ ma, ma muñ, Yàlla fayul ma fay ma. Damaa mus ñu tooñ ma, ma muñ, Yàlla fayul ma ba noppi fay ma. Kon nañu gën a góorgóorlu bu baax a baax ci jikko yi tedd yooyu, di jéggalante, di suturaalante, di suturaalante bu baax a baax a baax. Képp koo xamee ne xam nga ci nit ay rëcc-rëcc wala naka sunu noona, nañ ko gas suul, suturaal ko te Yàlla tax.
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku suturaal sa mbokkum jullit, Yàlla dana la suturaal adduna ak alaaxira. Damay wax ni loolu rek jar na ndax suturas adduna baax na lool, waaye suturas alaaxira moom kooku mat naa góorgóorlu. Te moo wax ni ku suturaal sa mbokkum jullit, Yàlla dana la suturaal adduna ak alaaxira. Loolu dañ ca mën a déggee ni képp kuy xaawi suturas nit ñi, Yàlla dana xaawi sa sutura adduna ak alaaxira. Loolu sëriñ bi junj na ko ci nax ju nee na laa taltamis min uyubi naasi ma sataru fa yahtika Allahu sitran an masaawika. Bul di luñutu ak di xotti suturas nit ñi, ndax soo koy def Yàlla dana xotti sa sutura adduna ak alaaxira. Kon jikko yi liñ ci mën a wax bari na, waaye waxtu yi dafa xat. Nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax. Ab soññee la woon boo xamee ni dafa munta ñàkk, waaye ñoo ngi sant bu baax a baax a baax, di sàkku sunu sëriñ si tamit ñu ñaanal ñu bu baax a baax, ndax lii ñuy def lépp maanaam da di ni mbooloo la ñoo munta ànd ñëpp di waxandoo, waaye ñoom ñëpp mën nañ, ñoom ñëpp a ko man. Kon loolu tam ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Ñi ngi ñaan sëriñ Cheikh mii ak njaboot gi nga xamee ne ñoo nekk ci ginnaawam, te mooy doom yi ak sët yi ak taalibe yi, li liggéey ba li nga xamee ni moom la ñuy def ca daara ja muy jumaa ja ak mbooleem naal yi, balaa yàgg Yàlla suñu borom def ñu sottal ko ba sumuwaat yeneen ci barkeb alquranul karim. Yàlla sàmm leen, aar leen, musal leen ba la mag ñi baax ñi bëggoon ci ñun ñu sottal ko ba ñi nga xamee ne ñoo ñëw suñu ginnaaw bu ñëwee tamit mën a defaat leneen. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din.